Tabaski, xam nga, ba pare kenn du fi nettoyer. Ren nag ma jëloon initiative pour nettoyer ko, parce que damay seetlu depuis boobu ba tey mbuus yi bu ñu saltalee ba pare, mbuus yi day daw di duggaat si quartier bi. Ren ma jël initiative organiser set setal bi. Bi ma jëlee initiative bi nag, dama dem ba ci borom dëkk bi mi Pa Tony, chef de quartier, wax ak moom, mu nangul ma loolu. Moo tax tey ma ne damay set setal loolu noonu quoi, parce que bi ma tamit ma bokkee ay panel, dégg ni tamit fii bërëb bii nii ñu nekk, commune bi dañ kaa bëgg a def daral. Loolu doon li ma métti trop trop trop, parce que damaa gis que ni étude impact environnemental yi tey buñ ko xooloon bu baax a baax, fii warul war a mën a nekk daral, parce que jàpp naa que ni daral warul mën a jege école élémentaire, ba pare jege collège bi, te tamit jege suñu lieu de culte mi chapelle bi. Parce que tey ku wax daral, wax ambiance bi fay nekk, wax xaalis bi fay circuler, xam nga, wax lépp li fay daw, te su boobaa day détourner, bu boobaa day mujj doon détournement de mineur, parce que gis nañu daral yëpp ni mu demee fii ci Sénégal. Tey boo doon jël exemple ci daralu Kër Massar bi, da ngay gis que ni dañ ko dem ba éloigné ko, ba dem def ko ci wetu forêt bi. Mais fii ñu jël daral bi ba ko def ci wetu école élémentaire bi, ci wetu chapelle bi ak ci wetu collège bi. Ñun nag ñu taxaw ne neññ ni loolu warul war a mën a am. Léegi nag ñiy lancer message bi, dañ koy lancer suñu première magistrature de la commune mi monsieur le maire Momar Talla Gadiaga, di suñu papa, di ko ne ñun histoire ñu defuñu dara, mais dañ koy wax rek solennellement mu ñëwaat xoolaat projet bi ñu bëgg a def fii nii, parce que projet bii nii jàpp naa ne ni fii du place am. Gaaka ni daral war na war a mën a am si biir commune bi, parce que ñëpp a xam ne daral lan lay doxal si commune. Mais daral pour mu nekk fii nii ci élèves yi, ci xale yi, day dem ba dërëm bi di circuler, da leen ni détourner. Da ngay dem ba gis que ni xale, au lieu que mu dem jàngi, day ñëw ci daral bi pour jéem a for li muy wër. Looloo taxaw nag ñun ñu ne ren dañ koy set setal ba pare ñu lançaale message boobu noonu suñu premier magistrat mi Momar Talla Gadiaga, di suñu maire, di sama papa, di ko wax que ni daral bi daal bu ñu mënee xool fal la ko war a mën a defaat, xam nga, mu defaat ko foofu. Waaye mais fii moom waru fi war a mën a nekk, parce que daral mënul nekk jege suñu chapelle, te daral tamit mënul nekk jege école élémentaire bi. Tey élèves yi tey bi ñuy jàng, daral day bëri bruit, ñoom du ñu mën a concentré wu. Waaw, day dem ba day doon benn détournement de mineur, xam nga. Looloo waral ñun ñu taxaw wax ko rek pour mu xoolal ñu feneen def fa daral bi. Bon, maa ngi sant waa UCG, di sant tamit Alioune Mbaye, parce que moom moo ma boole ak waa UCG, ñu abal ma quelques matériels, boole ma ak waa UCG, kuñ naan Yuusu, mu jox ma oto, xam nga, ñu bu ñu nettoyé nii ba pare, moom moo koy jëlaat quoi. Si kaw loolu tamit maa ngi sant ñi nga xamee ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi, di quelques jeunes quartier bi, di ñoom Ufule, ñoom Maaba, xam nga, ñoom Boli, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ñoom Paul, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, parce que mënoon naa organiser lii, xam nga, ñoom ñëpp ñu bañ si def seen loxo, mais ñoom ñëpp a ma wuyu. Maa ngi leen di sant, di sant tamit waa mat, di benn mouvement bu tudd Malika avant tout. Ñooñu tamit maa ngi leen di sant vraiment, di sant tamit Moussa Yafine, acteur de développement la, xam nga, di sama grand. Man moom mënu ma ko remercier, parce que moom xam nga dam koy bàyyi ak Yàlla rek, xam nga, Yàlla moo xam li ne ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defaral, parce que bu ñu amoon cinq yu mel ni moom, suñu commune dem ca kanam, ca kanam a kanam.